Asalaamaaleykum wa rahmatullah. YouTube ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, macha allahu rabbi, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, macha allah, di wax ni macha allahu rabbi kontaan nañu bu baax a baax a baax ci mboolem yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci suñu site borom kurus. Bég nañu lool lool lool. Léeg-léeg ci tey daara ji rek ñoo ñu téye, waaye xol yeeg xalaat yeeg yëpp mu ngi ci mbokk taalibe yi, rawatina macha allah suñu soppe yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara yéen ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne am na aajo, Yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala faj. Képp koo xam ni am na soxla, Yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala faj. Tey nag dañoo jékki-jékki rek, macha allah, fas leen koo yéene nag. Bu ngeen dégloo sax xam ni wax dëgg fa Yàlla temps moo amut, waaye moo tax ñu profité ko ci daara ji nii ngir fas yéene leen koo teel a jox. Dañ leen indiloon tey vidéo bi nga xam ni day waral dindi li nga xam ne moom mooy kumute, ku umu ak koo xam ne loo yaakaar mu tas, macha allahu rabbi. Dañuy dikk ak yéen tey ci mbiri. Aywa, numéro baa ngoog: 78 208 58 87, 77 653 88 21. Seen mbokk taalibe borom kurus. Dañu njëkk dikk ak yéen ci ñaar yi. Ñaar yi ko xool xam ne lii këriñ la. Këriñ ngay wut, këriñ boo amee benn baax na, boo amee ñaar baax na. Soo paree nga wut suuf bi nga xam ni moom mooy suufu sën. Suufu sën da ngay wut, suufu sën moo nekk nii. Soo paree nga wut, moo xam billet 100 la, moo nekk ni billet 100 la, moo xam ku ne bitim réew, ku mën a doon xaaj ba fa ne rek, yaa xam bi ne na doon billet rek, na doon billet rek, incha allahu rabbi. Waaw, waaye nag mbir mi yëpp nag kii mooy daj kàpp gi, bale. Bale bii daal mooy daj kàpp gi, moom ci la bokk. Di ngeen gis incha allah niñ koy liggéeyee. Di ñaanal ñëpp jàmm nag, macha allah. Boo defee nga jël say mbir nga dugal, jël suuf bi daal di dugal. Soo paree nga def ci sa ndox. Paree def ci ndox. Kii nag boo ci defee ndox ba noppi, ci ngay doog a jël ndaj kàpp gi muy bale bi. Ci ngay doog a jël bale bi, bale bi ci nga koy doog a jël. Soo jëlee bale bi, gis nga di ko yëngal nii ak bale bi, di ko yëngal ak bale bi, di ko yëngal ak bale bi, daal di teg dem sangu ji. Moom 3 fan rek nga koy sangoo, 3 fan nga koy sangoo, incha allahu rabbi. Yàlla defal lu sutura, dindi sa kumute, dindi sa mboole mi nga xam ne moo la tëj. Moom 3 fan nga koy sangoo. Waxtu booy sangu rek da ngay jël bale bi dugal, génnewaat. Heure booy sangu jël bale bi dugal, génnewaat. Salaamaaleykum wa rahmatullah.